Yenn boy yi nekk ci TikTok bi di def ji seeni ay jeu, sénégalais yi di dem foofu di leen di votel, di dem te jeu yi gisuñu ban njëriñ la amal Sénégal. Si dëkk ñagi la ñuy dem, ñagi lekk seen xaalis, ñu ëlbati ko énervé, ñagi boole si di saaga sénégalais yi, ndax ay boy yoo xamante ni sénégalais benn yónniwu leen. Ñu gis barki dem moo njaay waa ji di fàllu nekkoon na si jeu yi, Yàlla dogalit am luñ ko fa wax xawma lan, mu génn mu xas waa Amérique yi, jéggalu na, dégg naa ko, ñëpp siif nañ ci sëñ Pape, nit nee na def see bëgg siif. Donc daal sëñ Pape, kàddu gee ngi noonu, yaa ngi noonu, waxtaan bee ngi noonu. Donc ñu ngi déglu comme yow yaay bàjjanu waa Amérique ak yaay seen papa, yaay seen yaay. À vous la parole. Donc mu ngi noonu, sénégalais, réveillez-vous. Donc jeu yi amul njëriñ, arnaque la. Allez, on continue.
Sall Ngaari, bala may ñëw ci sama dëkk, muy sama doom yi waa Amérique, xale yi Nicaragua yu am jom yi, tabaar fakàlla, macha Allah. Damay ñëw ci jeu yi, ñëw ci diggante ñekk yeeg sénégalais yi. Ñun sénégalais yi dañoo amoon valeur boo xam ne ñekki dañ leen respecté woon, ñekki dañ leen fonkoon, ñekki dañ leen tegoon ci place, jox leen seen gëdd, xam ñooy kan ñoom sénégalais yi. Ba sénégalais fu mu dajeeg ñàkk ci boppam, bu ko nee man je suis un sénégalais, daf koy won respect, parce que ci fulla, ci fayda, mooy ci sañu jamonoy maamu njëkk yi. Waaye nag génération bii nga xam ne bokkuñu ak génération bu njëkk bi nga xam ne ñoom bu ñu judduwaan seen maam yi dañ leen daan jox ween ñuy nàmp, di nàmp meewu nit. Nga xam ne sax seen maam yi dañ daan def bu ñu daan togg wala ñuy fóot, xale bi bu jooyee dañuy jël seen ween bi jëllu ko ci ginnaaw ween bi tegu ci mbagg bi, xale bi di ko yóotu di nàmp. Waaye terewul na meewu nit lañ daan nàmp. Ñooñu ñekki dañ leen respecté woon, ñekki dañ leen fonkoon, ñekki dañ leen tegoon ci place, ndax sénégalais musul ñàkk fayda ci àddina. Génération bii nga xam ne nag ñoo judd ñu nàmpalee leen meewu bëy, ñii meewu fas, ñii meewu muus, ñii meewu kaña, ñii meewu bëgg suukar, ñii meewu malentaan, ñii meewu mbóot, ñii meewu gunóor, ñii meewu unk, ñoom ñooñu lëjël, ndax ñoom ñooy dem ci ñekki di fa dem, parce que gis nga ñekk yi, sooy wër nitu intérêt dëgg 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 mooy ñàkk. Ñàkk lu muy dugg rek intérêt moo tax. Soo déggee ñu naan mag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax, waaye ñàkk nitu intérêt dëgg mooy ñàkk. Ñàkk saa bu jugee pour jëflanteeg yow, su la mënu la nax mbaa mu am ci intérêt am, dangay mel ni day ci kanamam. Ñi dëkk ak ñekki xam nañ ñag bu jugee ne day jëflanteeg yow, xamal ni am na intérêt boo koy jëriñ, wala mu nax la, wala mu jëriñ la. Jeux yi ñuy organiser ngeen di ko def, bala ngeen doon xam ne yéen amu leen personnalité, amu leen valeur ci kanamu ñekk yi, woote leen Sénégal ngeen xool ndax ñekk yi dinañ ñëw. Dama ne yéen xale yi dagg ay paas di dem di yagar yagari, ndax yéen yàgg ngeen dem, seen maam yi dañ daan dem, seen papa yi di dem, seen tante yi di dem. Yéen moom dem seen mbir la, dem rek fu ñu leen woo ngeen wuy ji. Waaye dama ne pour ngeen xam ne yéen dañ leen di utiliser, alalu borom barke ngeen, woote leen ngeen xool ndax ñekk yi dinañ leen wuy si. Duñu dagg paas di leen fekk si, yéen yéen a leen di fekk si. Bu ngeen jógee ñu ne leen di ngeen gagné 50 millions, di ngeen gagné 20 millions. Eh waay Samba, loolu bu amoon sax xaalis ba du génn. Dama ne ñekki su ngeen doon gagné 50 millions, ba mu leen leen ni 50 millions yaa ngi nii tege, su ngeen ko jëlee ba nar a ñibbi, ñu boole leen ak seeni mbokk ñag, ñu kar leen ci aéroport bi wala ñu kar leen ci mbedd mi. Ku weddi laaj Fàllu ma doon football, mi nga ca dëkku ñag ya, yaayam jooy na ba wadd. Fàllu footballeur ba, loolu di ma méttee xale boobu, damay tëdd sax di ko gént xale boobu. Dama ne ñag yi lijjanti wuñ leen.
Ñag yi defuñu leen nawle. Ñag yi yéen nag, comme yéen li ma naan alalu borom barki ngeen, dañ leen di jëriñoo, du ngeen jëriñ seen bopp. Ngeen nekk ay xale di woowee seen bopp influenceur te xamu leen influenceur lu muy signifier. Le mot influenceur, c'est un mot tellement grand ba boo ko demee ba di ko génne ci sa biir gémmiñ, da nga war a xam luy influenceur. Yéen du ngeen ay influenceur, ay xale ngeen rek yu juddu rek nekk ci réew mi, ñii di def yëfi dof, ñii di def ay yëfi kacakay ni, ñii dem, ñii abal leen ay yére, ñii ñu abal leen ay dàll, ñuy sañse, pauvre di leen xool, di leen ñee, di leen tapoteel ak di leen maye kër ak di leen aboneel. Su ko defee ngeen toog jàpp ni da ngeen am importance ak da ngeen nangam ak dëkk bi dañ leen jox bopp ak influenceur ngeen. Du ngeen ay influenceur. Influenceur, c'est quelqu'un qui influence quelque chose qui est bien, quelque chose koo xam ne day avancer loo réew. C'est quelqu'un koo xam ne day influencer loo xam ne nii nit ñi dañ ciy jëriñu. Loolu mooy influenceur. Influenceur mooy koo xam ne day toog di wax loo xam ne nii nit ñi dañ koy déglu, di ci jàng, di ci roy, mu leen di jëmale kanam. Waaye loo xam ne nii yow munoo wax, yow bu ñu la dékkoon micro doo mën a débat, soo waxee da ngay juum. Comme xale bu jigéen bi tey, jabaru Fàllu bi, que j'estime beaucoup, parce que man li ma ne am na suma nit yoo xam ne su ma leen soppee du ma mën a wax ci ñoom. Muy xale bi, jabaru Fàllu bi, bébé Binta xaw ma, nga xam ne moo joteeg sama doomu Nicaragua yi, nga xam ne ñooñu kenn amul fitu laal leen, man dong maa am fitu laal leen. Waaye à part man, ku leen laal ñu taal àddina bi. Waaw waaw, man dong maa am fitu laal xale yi Nicaragua, gita ngaas ak ñoom, ñu pare def seeni live naan waaw nguur si mbaay, ñii naan soxna si mbaay ak xadi mbaay ak góone mbaay ak aram mbaay. Su ma paree ma duggaat seen live, mbabooral leen ñu ree ba dagg, ma jaay samay parfum ñu jënd ko. Waaye keneen ku jóg ne da ngay dal ci seen kaw, ñoom xale yi Nicaragua yi, bu ñu dalee sa kaw rek nga doyal. Lii wane ne du ngeen ay influenceur. Benn mun leen communication, parce que jabaru Fàllu bi muy bébé Binta dafa communiquer, juum ci communication bi. Man je l'adore, mook xale bi, ñoom ñett, moom ak jabaru Bastiung bi, mooy xale bi dëkk Touba te rafet rek, am personnalité, j'aime bien, ak sama doom bi nga xam ne doon nañ ma fi jéem a jaxaseeg moom, jël ay audio ma wax ci, ñu jël ko taf ko ci vidéo bi, muy xale boobu Kiné Njaay Roos, nga xam ne Balla Naar a ko jur. Kiné Njaay Roos, Balla Naar moo ko jur. Balla Naar, Aram Njaay mu Allah juddu Njaay Roos ko jur. Sëtu ñetti jimbi Musa Yees al jigéen baytil ma jigéen mboor ak alima jigéen mboor. Musa Yees ak sama maam ñoo bokk ndey ak baay. May sëtu sañ-sañ yarondoog baayam ci diggante rue 23 ak rue 25, mu juddoo ci sama kanam. Moom Kiné Njaay Roos nekk sama doom, Njaay Taala Bakar Koddu Njaay, yaayam Aram Njaay Roos, maamam Aram Njaay Roos, Musa Jama Kumba Seen Mbay Guli Faatu Ngone, mbokkum ndeyam Tata yaayu Vie Kaba. Ñooñu tabaar fa kàlla, macha Allah, ñoo ma yar. Kër maamam laa yaroo ca rue 25 ba asalem 5, ba ko Allaaji du Njaay Kumbaroos jël, Allaaji Duudu Njaay Kumbaroos jël ko, Njaay Taala Bakar Koddu Njaay, yàlla na xippee àjjana. Moom mu juddu, xale bi ñu tudde ko Ajaratu Kiné Njaay Roos, Kiné Njaay mu Alaaji Maar Géy fii ci New York, nga xam ne ñoo ma dalal. Kon man du ma yëkkati kàddu gu ñaaw wala may yëkkati wax bu ñaaw di ko teg ci deru Kiné Njaay sama doom jooju. Audio boobu ngeen jël nag, manaan xale yu jigéen ñi dañuy àbbu or, ngeen def ci photo Kiné Njaay ak nangam ak nangam, nit ñi naan mbaaya yaa wax lii. Man déedéet, Kiné Njaay kenn mënu ko yàq. Kiné Njaay dafa judd fi mu war a juddoo, màgge fu mu war a màgge. Kiné Njaay Balla Naar a ko jur. Balla Naar, Aram Njaay ko jur. Aram Njaay du Njaay Roos. Ami Kolle Géye maamam, moom Kiné Njaay Roos, yaayu Fandooy Mbay ak maam Ale Mbay, waa kër Musa Jim, Musa ñetti jimbi, ñetti jimbey seen maam, ñetti jimbi ak Musa Yees ak seng-seng a bokk ndey ak baay. Biram Géy maam baasa leen jur, seng-sengi Biram Géy kewe yaay Awa Jaay. Mu nekk xale géwél bu baax, bu riche, bu am maanaa, judd fi mu juddoo, màgge fi mu màgge, ba sëy jot, góor gu baax ñëw takk ko, teral ko.
Gorom nekk ku baax a baax a baax a baax, surtout Ndey Fall ma Kumba jël ko bokk ak Sooda Maama Fall ndey ak baay. Yaa gorom ba mu génnee àdduna ca màkk, ñun ñii ñoo fa nekkoon di jooy bay bëgg a dee. Yaayu jëkkëram màkk la des. Kon kooku sama doom la, ma sopp ko moom Kiné Ndiaye Rose ci doom ji mu nekk ci man ak ni mu amee maanaa, am personnalité, am valeur, nekk biir Sénégal te kenn yabu ko. Ma sopp xaritam bi muy Faatu Njaay mi sëy ak Bas Cung, xale bu ñuul bu rafet ba te am maanaa. Ma bëgg ko moom loolu, mooy xale Tuubaa ba. Bëggaat ko ndax dama bëgg jëkkëram Bas Cung. Man Bas Cung sama fans la. Su ma nekkee ci gym bi moom rek laay déglu. Temps yi moom laa jël. Maari Njaara bu sobaale, Mama Jaara bu sobaale, imi ñaama bu sobaale. Dama koy fecc ba ñekk ba Américain naa ma: "What the fuck is this damn nigga?" Lii laay entraîné. Jabaru Fàllu gi miinu ma ko woon. Keroog ba ñu koy takk, xam nga yow jabaru Fàllu ji, bébé Binta, li tax waa Nicaragua siifal la, parce que Nicaragua ñoo la takk. Bébé Binta, déglu ma, nee ma mbaayo nu ma Nicaragua takkee. May ma ma defaraat samay toogaay. Dama ne bébé Binta, laaj ma lan la ma Nicaragua takkee. Bébé Binta, sa jouru takk laa la xam, ma gis la nga rafet, sa sourire moom amul fenn ci àddina. Boo reetaanee rek, macha Allah, sa sourire amul fenn ci àddina. Ba pare da nga am joie de vivre, mën a sañ sa loo sol mu jàpp la. Te man dama bëgg xale yi am feeling yooyu. Nga jekk loolu nag, macha Allah, sa forme de sa forme am maanaa. Waaye keroog bala Fàllu bëggee takk, Nicaragua ñoo dajale seeni Uber, dajale seeni Yango, dajale seeni marchand ambulant, saaki ñuy jaay, dajale Amazon, dajale Walmart, dajale aéroport, dajale cag-cag ya ñuy def, dajale lépp, woo sa jëkkër Fàllu ba mu ñëw, luyel ko ci oto, luyel ko ci kër, luyel ko ci limousine, jëndal ko ci costume, ba pare solu ci nag ñoom ñépp ay hôtesse. Vidéo yaa ngi fi, fàtte xaju fi. Nga làng ci diggu Sénégal, yow xale bi bébé Binta. Xasuma la nag, dangaa juum, waaye damay wax ak yow, daluma sa kaw de. Bu ma benn seytaane jaxase ak yow. Nee naa la man dama laa sopp, sopp jabaru Bas Cung ji, sopp Kiné Njaay. Te man ku ma sopp duma la tuddee, duma la wax lu ñaaw. Mais da nga juum, ma lay rectifier. Waaye damay arrière cassette bi. Li may arrière cassette bi mooy keroog bi Fàllu jaaree Nicaragua, man Fàllu xaw ma ko. Fàllu defe naa maa ngi fàttaliku Sinaab laa mësa toog, am ku ma message ne ma: "Ça va, noo def?" Ma xool gis ñu bind Fàllu et ses vidéos. Ma tontu ko ne ko: "Ça va bien." Moom mu tontuwaat ma ne ma: "Ah, man de yaakaaruma woon ni di nga tontu message." Ma ne ko: "Pour lan?" Mu ne ma: "Parce que célébrité du tontu message." Xamaatuma nag lan moo xew, parce que message yi day bari. Xamaatuma ndax tontuwaat na ma, xamaatuma ndax tontuwuma. Loolu moom maa ngi koy fàttaliku parce que dama dugg gis vidéo mu, gis kanamam gi, te fu ma ko gis kanam gi dama koy xàmmee, parce que c'est quelqu'un ku neex, koo xam ne day rigoler, di ambiance, di mbaboor. Xale bu neex la boo ko gisee ak sewaay bi muy mel ni keccax gu ñu rosi. Sama rakk, sama doom ji, macha Allah, tëb dugg def ay yëfam, mën a def vidéo gu neex, macha Allah, ak reetaan gi moom it ni jabar ji mënee reeree ju neex, moom it noonu la mënee reeree ju neex, moom Fàllu tabaar fa kàlla. Donc ma di ko seetaan ba xëy Nicaragua jot, ba ma gisee yaawu jaal mu jaar Nicaragua dugg si. Ma ñëw New York, yaawu jaal siñ ma, may gis 14e bëñu yaawu jaal yi, 14e bëñ yi moo deñ from 14e bi. Xam nga nit 16 ngay am ci kaw, yaawu jaal 14e bee deñ ci kaw, dese ñaar kese. Mu siñ ma na ma: "Pape, dugg si naa." Ma ne ko: "Foo jaar?" Mu ne ma Nicaragua. Ca laa bind lettre Joe Biden ne ko border bi day tëj, parce que sëgam yaawu jaal moo dugg si di signe New York, ku ko nuyu mu signe la, ku ko nuyuwul mu signe la.
Joe Biden di nga tëj border bi ndax yaawu dugg na. Te li may njëkk a def mooy pétition bi may njëkk a def mooy nañu programme def ket ñu pooseel yaawu jaal bëñam yi bala muy tiital Américain yi ci reetaanam gu réy gii. Ma ne gisati Fàllu ñëw ne ci rippi biir Amérique, dugg si dem New York, di dem Times Square, di def ay vidéo di ko dugal. Sénégalais yi nga xam ne bëggoon nañoo ñëw Yëmbal, Buun, Ginnaaw Raay, Kër Masaar, Petit Mbaaw, Faas Mbaaw, Xaar Yàlla, Jàmm Gën, Caaro yi, Ziguinchor, Mbaaw, nu mu tudd, Pikine, Pout, Jamñaajo, Farafañe, xeet yooyu yëpp te bëgg a ñëw te amuñu paas, ñoom ñëpp toog di dégg Nicaragua di ko kot ci vidéo Fàllu yi. Fàllu di vidéo naan Amérique ngi nii, di wax ak Américains yi, di leen won Times Square, di leen won dëkk bi, di leen won dëkk bi, di leen won dëkk bi, ba ñëpp gën koo topp. Mu amoon influence bu baax biir États-Unis. Fàllu, Yàlla daf ko tàccu, mu ñëw ba États-Unis, Yàlla tàccu ko, tëggal ko Baara Mbay, mu war a fecc. Fàllu di cémbe ba delluwaat Sénégal. Fàllu, da nga yàq lu rëy en tant que influenceur. Sénégalais yi di la topp, nga yor sa compte TikTok, yor sa compte YouTube, nga yor sa compte bu rëy, yor Instagram, yor réseaux sociaux yi, nga ñëw ba États-Unis, soo dugalee vidéo balaa suba mu def 1 million de vues. Fàllu, ah, Fàllu, da nga daanu tey. Xanaa tey sa jabar mën naa toog ne Fàllu influenceur la, la muy am Sénégal mënu koo am Amérique. Moo Fàllu, la ngay am Sénégal mënoo koo am Amérique. Kon ba Nicaragua ubbee, lan moo la cuq ba nga mën a jël li ngay am Sénégal bàyyi ko fa, jaar Nicaragua fay ay millions, te xam ne Nicaragua million moo koy paas? La nga sentiroon ci duggu Sénégal te terewul yaa ngi nekkoon influenceur, yaa ngi siiwoon am tur, la nga sentiroon ba xam ne gisoo sa bopp ci réew mi, ba gis say moroom di jaagar jaagari, di jël oto, ñii di jël bus, ñii di jël avion di dugg Nicaragua, nga jël say million, jaay say matériel, boole kook li nga am caamin gépp dajale, nga paas dugg biir Amérique. Loolu nga sentiroon ba tey ba nga delloo Sénégal, loolu ngay dundaat. Waaw waaw, wax bi rekk a fi am ak mbaboor geeg jaagar jaagar yi. Parce que nag kaay ma wax la, hey, maay diw maay gerte ko gën. Gis nga, ku am teraanga du toog ne am naa teraanga. Ku am teraanga du toog di wanewu, parce que l'argent même parle, xaalis day wax. Soo amee teraanga day feeñ ci yow, waaye doo toog naan am naa nangam, li may am fii aw ma ko fële, toog leen di ngeen gis nangam ak nangam, dinaa def nangam. Déedéet, yoroo, da ngay yorontu. Te gis nga yéen influenceur Sénégal yi, da ngeen nekk ci erreur boo xam ne nii xamu leen ko, parce que Sénégal dañuy xewal. Sénégal kenn rek moo fa nekk te folleeguñ ko ba tey, muy man mii Mbaaya. Man doo nga xeweegul. Man ca jamonoy Léopold Sédar Senghor laa xam nga Ndella Madior yéeg na, ma koy fàttaliku démbam, di ko fàttaliku ba muy takk jamaayu bleu yeeg jamaayu orange yeeg jamaayu vert yi, di fecc ca jéesi. Yéen a ngi fàtte jéesi boîte bi Kumba Gawlo ubbi woon Rëbës, fa laa daan feccee joggati bi sol jëmbax aaw. Te boobu ba tey folleekoogu ma. Ànd naag génération Senghor, ñu suuli ko, mi nga ca dëkku séeréer ya. Ma ànd ak génération Abdou Diouf, mi nga France toog. Ma ànd ak génération Ablaye Wade, mi nga France toog. Ma ànd ak génération Macky Sall, mi ngi fii Maroc toog. Ma ànd ak génération Diomaye ak Sonko, te dañuy dem ba ma fi, ma ànd ak beneen génération. Man dong maa nekk Sénégal te xew yu ma, te génération bu nekk ma ñëw, parce que damaa xam ni may tëyee Sénégalais yi. Mais yéen influenceurs yi nekk Sénégal, pour ngeen xew yi day yomb, parce que xale yi leen di roy dafa bari. Te léegi xale yi Sénégal, nañ waxante dëgg, bu subaa da ngay gis ku leen gën a jekk, muy yéen xale yi jigéen yooyu. Ndax amoon na ñu leen ñoo xam ne ñoo leen gënoon a jekk, te yéen ba ngeen ñëwee dañoo bàyyi ñooñu. Ñooñu noonu ñu xewee, yéen it noonu ngeen di xewee. Yàlla na ngeen yéex a xewi. Génération bu nekk lay am. Ku ko weddi xool ci ñoom saa neex.
Saa Neex tey jii, ku mësaan a gis Saa Neex, pour nga xool ko day mel ni Obama mooy ñëw wala Donald Trump wala président. Influenceur bu gën a mën a mag ci àddina ak célébrité gu gën a mën a mag ci àddina ci biir Sénégal, munoo raw Saa Neex. Saa Neex, théâtre kat yépp, bës bi Saa Neex amoon ci Sénégal kenn amu ko woon. Mu daan dem fu ne ci àddina. Léegi Saa Neex fu mu romb tey jii day mel ni tey jii benn jaaykatu café romb wala nangam. Saa Neex mu baax mi, sama mag ju baax jooju am maanaa gën riis. Loolooy lay won ni bësu Sénégal du wéy. Te gis nga bi ngay daanu nag day fekk doo réaliser dara, parce que yéen seen buzz ni ngeen ko songee mooy faw ngeen sañse, tàmm ngeen sañse, miin ngeen sol yére yu seer, miin ngeen sol dàll yu seer, miin ngeen takk-takk yu seer, mën ngeen lu ne. Te mënu leen génn te solu leen lu baax. Bu boobaa sénégalais dañuy taxaw ne leen: "Hey, xanaa amatu leen dara?" Te loolu da ngeen koy daw. Donc promoteur yi ngeen am mooy jaaykatu tisi yi nga xam ne ñooy bëgg seen tisi jar, ñooy dem jënd ji Chine wala Dubaï wala Suisse, jënd seeni tisi, ñëw yëkkati benn borode wala ñaari borode may la pour nga defal ko publicité. Jaaykatu diw bi may la benn gaamu diw, takkkatu or bi ne la: "Kaay ma abal la ñeenti lam nga def vidéo." Nga am ku la jaay dàll wala ku la may dàll wala ku la may écharpe, ngay foraatu. Léeg-léeg nga dem defal kenn publicité, mu fay la 200 000 wala 250 000 wala 300 000, nga fay ci sa appartement, joxe si dépense, toppatoo ci sa yaay ak sa papa. Yooyu da ngay xëy mu fay. Amoon na xale bu jigéen bu leen gënoon a siiw, mooy xale bu jigéenu pël ba. Amoon na ñaar ñu xees ñoo xam ne tey ñoo fi nekkoon influenceur, kenn déggatu leen. Xale yu jigéenu pël yooyu ñoo fi nekkoon influenceur, kenn déggatu leen. Xaw ma nu ñu tudd, xale bu jigéen bi sant Ba ak kooku naan ki naan xaw ma am na ku waaye nu mu tuddati, bindal leen ma ko. Ñoo leen gënoon a siiw. Faa ay dara, waaw, ak xale ba naan fay fay naara. Ñooñu ñëpp kenn déggatu leen. Donc tey ñooñu ay leçon lañ. Ñooñu nag xëy na muus nañ ba am nañ lu ñu def, waaye tey moment bi ñu ne suñu mënoon dem Amérique wala ñu dem beneen réew, dinañ fa dem immigré ji, parce que bësu Sénégal coow la lay jural. Bësu Sénégal du la jural teraanga. Yéen bu ngeen nekkoon Sénégal, yow Fàllu ak sa jabar Kiné Ndiaye Rose ak jabaru Bastung bi, multimilliardaire ngeen di doon, multimilliardaire ngeen di doon. Da ngeen di mel ni Kim Kardashian, parce que Amérique bu la 100 000 personnes seetaanee rek am nga xaalis. Amérique soo defee vidéo 100 000 personnes seetaan ko YouTube rek xaalis la. Waxatuma la ak 1 million de personnes, waxatuma la ak nag nga am 100 000 abonnés. Amérique 100 000 abonnés rek alal la, 100 000 kese. Yéen nag ay 2 millions abonnés, ay 4 millions ba 8 millions abonnés, te du leen jëral dara lu dul ay coow ak ay wax. Ba pare ngeen di jëflanteeg nag réew moo xam ne duñu baale. Waaw, da nga leen di bégal 50 ans. Man xam nga li tax duma dal ci seen kaw, parce que mës naa leen seetaan, xam naa leen te yàgg naa leen seetaan di kontaan ci seeni vidéo. Kon tey duma tëb ngeen def erreur bi may dal ci seen kaw, mais dama leen di yedd, wax leen dëgg, xamal leen àddina, parce que xam naa ne xamu leen àddina, ay xale ngeen. Tey bëggal ngeen sénégalais ba ngeen fi nekkee ba tey musu leen juum, musu leen def erreur. Benn erreur bii rek ngeen def tey, sénégalais yi foo tourné yéen la ñuy taf. Man dañ leen taf ba ma ne waa lan moo xew? Foo tourné yéen la ñuy taf. Ñee ngi saaga, ñee ngi wax lu bon, ñee ngi nangam, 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 ku nee ngi saaga. Muy waral ne sénégalais xamuñu ko juum. Boo defee benn erreur rek dañ cay asaarnewu ci sa kaw. Léegi nag yow, erreur bi sa jëkkër def mooy dafa dugg Amérique, Yàlla wërsëgal ko fa teraanga. Fallou Thiam, heure bii yow boo toogoon Amérique, Yàlla may na la loo xam ne gis nga Fallou ba nga duggee Amérique. Kaay ma wax la benn secret, Fallou, maag yow ay wax, xaaral ma dee la ko ndànk balaa 8200 personnes yi nekk ci live bi. Am na ay dulkati ndaanaan yu fi ne, damay bañ ñu yóbbu sama wax, may ma ma dee la ko. Fallou, da nga dugg Amérique, ñëw, Yàlla may la buzz, nga téye réseaux sociaux yi, nga téye TikTok bi, téye social media yi, américains yi commencé laa xam.
Nicaragua gépp, Nicaragua ñëpp teg la bët, ñee la. Lii laa la doon wax, xaaral ma continuer débat bi, bëgguma nit ñi dégg ko. Fallou, nga dugg Amérique. Aw am na booy yoo xam ne Nicaragua lañ jaar. Tey seen compte yi bu amee 1 million abonné, yow yaa tax. Am na ci ñoo xam ne 3 millions abonné la ñu am biir New York, yow yaa tax. Te ñooñu, xam nga lan moo tax ñu am seeni millions d'abonnés yooyu? Parce que yow Fallou lañ daan àndal, parce que jaaykatu parfum boo àndeek moom da ngay xeeñ ca parfum ba, jaaykatu géej boo àndeek moom da ngay xeeñ ca géej ga. Xale yooyu nga xam ne danoo ñëw dugg si biir États-Unis, jaar ci Nicaragua gi, kenn xamu leen woon Sénégal, ñuy ànd ak yow, nga leen di filmer, di leen tage. Ñooñu dañ leen topp, di leen topp, di leen topp, di leen topp ba ñu am 3 millions abonnés tey. Tey ñooñu seeni compte TikTok tey buñ ko déclaré biir États-Unis, TikTok da leen di fay loo xam ne dañuy tëdd muy dox. Yow Fallou, nga am chaîne YouTube boo xam ne chaîne YouTube bi day dem ba am ay 1 million de vues, ay 2 millions de vues. Fallou, 1 million de vues boo ko amee États-Unis, xam nga ñaata la? 1000 dollars, mooy 600 000 CFA. Te yow da ngay def benn vidéo par jour mu am 1 million de vues. Yow tey soo jëloon sa 1 million de vues yooyu, nga toog États-Unis, ëlbati sa chaîne YouTube bi, enregistré ko aux États-Unis, ngay am 1 million de vues chaque jour. Waxuma la 1 million de vues, 500 000 vues par jour, ñu lay fay 500 dollars par jour. Fallou, weer bi mën nga ci am sa presque 20 000 dollars wala sa 15 000 dollars, muy ay ñaata? 10 millions CFA ci weer bi, lu mu gàtt gàtt. Instagram ñëw fay la, TikTok ñëw fay la. Xabilaam a ngi nii, Xabilaam Italie la ne, dafa toog rek def ci ñu ñuul ak bëñ yu gàtt ak bopp bu mel ni kokoroñ, mel ni doomu Maam Matar Gueye, toog naan nii di liyaar ay loxo. Tey mi ngi mi nekk multimilliardaire. Te Xabilaam kenn xamu ko woon. Coronavirus la papa ji tëj ko, defal ko ay spaghetti ki ay macaroni, mu lekk ci ba biir bi ballonné, xamul nu muy def. Papa ji dem liggéeyi. Ku ne xam na ni Italie spaghetti bee fa nekk ak macaroni bi. Xabilaam bopp bi dem, mu toog jàkkaarloog yi fi naan nii di liyaar, Yàlla indil ko wërsëg. Yow Fallou, lan moo la leer ni wërsëg bi dal Xabilaam moo doon dal ci sa kaw? Nga bàyyi ko fa yee yaay, ndax dangaa takk taay Coca Cola. Dama ne li tax sa jabar ji mer ba génn, il y a quelque chose lu ngeen waxagul. Ba yëf yi baax, kenn déggu leen. Ba jàmm di am, kenn déggu leen. Bi yëf yi dox, kenn déggu leen. Bi ngeen di am xaalis normalement, kenn déggu leen. Bi teraanga gi bari, lu leen waay wax da ngeen ko muñ. Jooyu leen, jooyu leen xaalis, jooyu leen commentaire, ndax sénégalais yàgg nañ leen commentaire, lijjantiwu leen ko, parce que booba yëf yaa ngi baax, yéen a ngi am xaalis. Ba ngeen demee nag ba am jotu liir commentaire, yëf yee baaxatul. Hey, ñun ay màggati caga lañ, duñu caga yi ndaw, dañuy analyser. Xam nga sa jabar am na ku ñëw ne ko li tax nga effacé madame Thiam bi ci sa profil, maa ko seetaan ci live am. Mu ne ko madame Thiam bi, même bu ma ko effacé tamit, maa ngi toog di sëy, maa ngi toog di sëy, maa ngi nii toog di sëy ci kër Fallou. Profil boo defoon madame Thiam, xëy dindi ko ba pare, nit ñi laaj la ko, nga ne maa ngi nii toog di sëy, di justifié wu. Ah Fallou, man day li ma la wax mooy erreur bi nga def mooy takk gi warul woon a neex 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 a neex. Sëy bi warul woon a neex a neex a neex a neex. Bës bi warul woon a neex a neex. Riir gi warul woon a neex a neex a neex a neex. Taayu mama bébé Binta bi warul woon a rafet a rafet a rafet a rafet ba Yàlla dugal la biir Amérique. Nga nekk xale bu ndaw, amagoo sax 20 ans yu mat. Donald Trump génnewu la, Joe Biden génnewu la, fanaanoo ci mbedd yi, kenn saraxu la loo lekk, kenn ketalu la, yelwaanuloo. Yaa ngi ñëw dëkk ci kër gu baax, di sañse, foo dem ñu ne kii mooy Fallou et ses vidéos. Sénégalais yi di la teral, Gambien yi di la teral, ngay toog di lijjanti say lijjanti muy dox, restaurant yi di la jël publicité, Nit ñi di la jël ay publicité, ngay wone ay marchandise, di wone ay yëf, nga toog tabaar fa kàlla, macha Allah, nga ne salaamaaleykum, jàkkaarloog sa jabar jooju, xew mi neex, ceet gi neex, otesu bi neex, nga jékki-jékki siif ne xaaral ma dem wàcc, ne kaay ma dem sëy sëy bi. Da nga def erreur. Munoon ngaa toog paasal bébé Binta mu ñëw sëy si sëy bi. Ki ne Njaay day ngay dem sëy ji ci jëkkër ji akam fulla, parce que xam na ne Sénégal dara amu fa. Da ngay sëy ba sonn, doo am dara. Bébé Binta tey bu duggee caameen, yow amoo loo ko jox, amul lum leen jox, sëy bi du neex. Ku ne xam na ne kër sëy kër tëgg neexul, te bébé Binta du tëgg, te tëgg yi moom boo leen indilul seen mbokk bu fa deful teraanga, sëy ba du neex. Dama ne tëgg yi kër ñeeño yi, ñeeño ñeeño la bëgg. Ñeeño deretam kenn du ko rax. Ñeeño bu nangoo deretam rax rek, daa fekk jabar ja nekk giir, daa ñëw di def teraanga, wala mu nekk ku siiw, wala mu nekk koo xam ne loxoom day dem. Waaye ñett yi bu ko amul, du fa sëy sëy bu neex. Kër ñeeño kër lawbee yam, soo leen indilul seen mbokk, sëy ba du neex. Waaw waaw, grand-ma mooy wax ak yéen. Waaw waaw, seen maamay wax te damaa yàgg. Fàllu nga xëy jaagar jaagari dagg billet, jàppe ko ñàmbaar, jàppe ko nguura, génn États-Unis bii nga xam ne tey buñ doon wax naan ajjana ci kaw suuf, dañ naan États-Unis tax. Ku ne Amérique neexul, sa ndeye liggéeyul. Ku ne Amérique neexul, dangaa torox ca réew ma nga jóge ba pare. Boo ñëwee ba ci réew mii, Yàlla dafa décider ne yow torox tànge ngay dee, moo tax Amérique du neex ci yow. Waaye koo xam ne tedd nga ci àddina, koo xam ne tedd nga ci àllaaxira, koo xam ne ëllëg yombal xiyaam Yàlla dina la teral, soo duggee Amérique di nga am teraanga. Waaw waaw, fay la par semaine 1500 dollars, 1 million salaire député. Ah, député Assemblée nationale yi nga xam ne 1 million lañ leen di jox, ñuy xuloo ko di daanante ay séer, di yenante ay mool, te par weer lañ leen koy jox. Yow nga koy am par semaine. Léeg-léeg am na sa moroom yoo xam ne dañuy am ba 2 millions par semaine, ndax Amérique loo fi bëgg moom ngay am. Barke Alxuraanu Karim, loo fi bëgg moom ngay am. Amérique moom loo fi bëgg moom ngay am. Soo bëggee salaire 5 millions par weer, mën nga ko fee am. Waaw waaw, dafa dépendre rek ci li nga nangoo liggéey ak li ngay liggéey. Macha Allah, borom salon yaa ngi nii, dañuy am ay salaire 20 millions par weer, parce que salon yi dañ leen di léttal lu dul jeex. Am na ñoo xam ne seen salon 3000 dollars lañ leen di verser par jour. 3000 dollars mooy presque 2 millions par jour. 2 millions nga calculer ko ba muy 30 jours, presque 60 millions. Man maa ko gis, borom salon bu ko am fii ci États-Unis, 60 millions par weer. Loolu amul fenn ci àddina, USA la am. Boo demee France, bu ñu la léttee 5 euros ngay fay ak 10 euros ak 15 euros, ñu létt la léttu, toogal te jóg. Waaye Amérique ngay létt, ñu lay fay ay 300 dollars ak 400 dollars ak 500 dollars. Yow Fàllu, nga ñëw ba Amérique, bàyyi sa yaay mu dugg ci, mu dund ci coono, parce que gis naa sa yaay, gis naa say sœur, nga nuroog sa yaay loolu, ku la xool xam ne doom ju sa yaay bëgg nga. Nga nuroog say sœur loolu, sa sœur yooyu muuru ibaadu, ndax pauvre yi bu ñu demee ba pauvre ba ñàkk, dañuy muuru ibaadu. Pauvre moom bu muuree ibaadu, ñàkk ko ci dugal ak ñàkk karaw ak amul njëgu gerefaas wala amul lu mu defaree bopp bi, yooyoo leen ci dugal, pauvre yu bari.
Man moom nga baalal ma, maa ngi.